Kanam moo tax encore une fois ñoom daal ñoom ñoomi démb la ñëwaat ànd ak tey, donc bu ñu nangu ñuy tardel démb, tardelaat ñu tey encore.
Jërëjëf Farima, ñu jàll ci beneen ponk. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Kara Gueye, jërëjëf. Khady Ndiaye Thiam, merci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ci wàllu justice laay dem ak juriste. Oui, fa ma koy tàmbalee moom mooy voyante bi di Aïssatou Diop mi nga xam ne dañ ko daal di teg loxo. Oui, elle a été arrêtée pour injure publique, calomnie, diffamation, appel au meurtre via un moyen électronique. Ces faits auraient été commis à travers les publications et déclarations diffusées sur les réseaux sociaux dans un contexte de forte tension, de tension numérique. Cette nouvelle interprétation intervient alors que le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar a récemment ordonné une vigilance accrue sur les contenus diffusés en ligne jugés contraintes à la loi et aux bonnes mœurs. Démb la woon Adji Mass, tey Adjaratou Penda, laataa ñu dem ci le fils du procureur Abdou Karim Diop, bari na Lamine Kangam ba ci 10 000 problèmes yooyu yëpp. Juriste, je pense que dinañ ci taxaw, waaye dañuy ñëw ci injure publique, ñu xool lan moo ko ci mën a fekk: calomnie, diffamation, appel au meurtre ci voyante bi di Adjaratou Penda Diop mi nga xam ne mariage am man mii demoon naa. Waaw.
Mooy kan ci ñoom?
Penda, may ma image am, s'il te plaît.
Moo takkoon
Moo takkoon xale bu ndaw bi.
Liir bi.
Voilà, mi ngi nii.
Ah ok, moo ok.
Moom moo takkoon xale bi.
Xale bu ndaw bi.
Oui.
Ok.
Moo takkoon liir bi.
Ok, bon, histoire boobu.
Booy boobu noonu.
Waaw, liir bi.
Moom la.
Moo takk, ah, kii la.
Waaw.
Kii de moo wax lii tey.
Wax ngeen dëgg yéen, maa ngi fàttaliku histoire boobu.
Demoon na.
Ah. Booy bi nu mu tudd sax?
Ousseynou.
Ousseynou, waaw.
Moom mu ngi dund ba
Waaye Ma boo ko yooyu ay est-ce que waaye man de waaru naa man ci alura yow.
Maa nekkoon njëkkeem. Alors.
Ah, maire bi.
Maire bi la wax.
Ah, dafa moom lañ toppee, dañ ko arrêté fi mu ne nii.
Dañ ko arrêté.
Mais injure bi fan la doon dem, fan la doon injure?
Non, benn Benn vidéo la.
Xam nga ñoom. Oui, allez-y.
Vidéo bi mu ngi TikTok. Dafa yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay saaga yu bon, ay saaga yu ñàkk teggin la teg si ndoddu benn waaju mu doon xulul. Parce que vidéo bi bu ko defee yàgg na de. Mais comme li procureur wax mooy li nga waxoon ba démb que procureur fan yi dafa joxe ordre pour ñu mun a surveiller les réseaux sociaux. Moom nag si loolu la ko yet bi dalee. Dafa utiliser ay moyens de communication am. Mais saaga yi, man dama ko déglu, maa tiit. Ay saaga yu bon yu ñaaw, ay ndey la doon tudd ak ay baay. Te même voyante moom ngay gis mu ne si diine lay yëngu, waaye ñoom ñooy teg ay son di lëmbal. Vidéo yaa ngi nii. Suñu réew mi dañ ko war a defar.
Moom day seet.
Day seet ba pare toog di teg say son naan da ngay lëmbal.
Amee lëmbal daal nekku ci.
Saa yi albura yaa dafa am loo xam ne soo ko incarné, da ngay rus a def yenn yi. Foofu la réew mi toll.
Mais des fois nga dëggal sa xol lëmbal.
Albura, ngir Yàlla, demal nga déglu vidéo bi, waa ji ndaw si lu mu wax. Man rus naa ko dégluwaat. Léegi laa ko déglu, léegi dama dem xool benn vidéo la, mais damaa tiit. Vidéo bàyyi nii, dama nga déglu ko, mu ngi nii, yaa ngi gis.
D'accord.
Soo demee di nga ko gis, mu ngi sol yére bu violet muuru, mais di daggal ay ndey ak i baay si pencum réewum Sénégal. Xale yi dina déglu. Nga war a jox na war a wax si li ngay liggéey, si li ngay seet, mais defoo ko. Te diine sax daf ñoo tere ay pettaaw wala yeneen ak yeneen si biir penc, mais ñi leen di dalal, télé yi leen di dalal, ñi génne programme boobu, loolu la ñu war a waxtaanee fii si biir réew mi. Mërs yi téye waajuru jàmbur, baayu jàmbur, wax ko lu la neex, saltel ko si biir réew mi. Juriste, demal nga wax si wàllu.
D'accord, alors ñëwal juriste.
Léegi
Laataa ñu ñëw ci liñ ko. C'est-à-dire
Indi ma par benn nit.
Oui.
Waaw, comme ay kaa la kay. Indi ma kaaw.
Nañu tàmbalee ci moom.
Dajalal ko.
Moom Adjaratou Penda.
Waaw. Daaw day la kaay rek.
Bu ci waxee waxu justice moom, ñu jàll ci leneen.
Oui.
Waaw.
Dama bëgg ñu évacuer sujet boobu vite fait rek. Jàll ci jàll ci leneen, oui.
Vite fait, ok, très bien. Donc Penda mooy ki ngeen mujjee wane ni ah.
Ci Penda Diop la ñuy tàmbalee. Oui.
Waaw, pour xamal la ne affaire du ay affaire de personne, parce que man xaw ma leen sax, du ay affaire de personne, mais affaire de fait la. Ñu ne fait yi de, boo ko defee, yoon day dal sa kaw. Parce que boo demee ci code pénal, article 248, dafa am ay moyens, ay canaux yu mu lay wax ba pare. Mais fii ku fa jaaralee di fa commettre ay délit wala infraction bu mën a doon, c'est-à-dire délit wala crime.
Yoon day dal sa kaw. Loolu mu ngi ci article 248 code pénal. Maa télé si la bokk, WhatsApp yeex yooyu si la bokk, kii di TikTok ci la bokk, te ñoom ñëpp fa la ñuy faral di ne, YouTube fa la bokk. C'est-à-dire ay canaux de communication. Canaux de communication yi, bu fekkee da nga fa jaar di fa jaarale ay dérive, moom yoon dalay topp. Léegi nag, par rapport ak moom mii ak kàddu yi ma dégg ne moom la wax, tout d'abord bu ñu koy toppee injure publique, xam nga injure publique moom ñoom ñëpp dañ ko tàmm, dafa nekk lu doy waar. Loo xam ne ñoom ñëpp dañ ko tàmm, dañuy jékki-jékki rek, démb rek maa ngi koy wax, dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di saagante, di saaga saaga yoo xam ne saaga yu ñaaw yoo xam ne lii bu ko procureur déggee da leen woolu. Parce que nekk ci espace public bi di wax yenn kàddu yi, nga yaakaar ne li ngay wax c'est privé, yaa ngi nax sa bopp. Dès lors que nga dugg ci, n'est-ce pas, place publique bi, mooy nekkatul privé. Parce que li ngay wax, responsabilité ñëpp da ciy nekk. Te loolu yoon daf koy aaye. Lii lépp, tout d'abord, xam fa la commencé par rapport ak lii, n'est-ce pas, Matar wax nii discours contraire aux bonnes mœurs. Saaga yenn wax kàddu yu ñaaw, parce que discours contraire aux bonnes mœurs ne signifie pas obligatoirement ay saaga, mais ay wax yu tegginiwul. Ay wax yoo xam ne tegginiwul nga teg ko ci espace public bi, yoon dala ciy topp ci article 257 bi. Tey bu la ci yoon toppee moom dalaa war a daan. Parce que loolu nga def ci espace public bi, daan ba mu ngi toll ci un mois ba 2 ans, te daa war a dal. Te gis naa fi fan yii ni mbir yi dalul comme ni mu war a dale. Waaye saaga yi nag, saaga yi moo gën a doy waar. Saaga yi moo gën a doy waar, te loolu, n'est-ce pas, boo demee ci code pénal ba léegi, article 262 da la koy wax, injure publique. C'est-à-dire nga téye nit ñi di saaga nii nii mu neex la nii. Bokku tax alinéa 1 bi nga xam ne moo lay njëkk a wax, comme bu fekkee un membre de l'Assemblée nationale. Gis nga honorable mi nii, lii protéger Ousmane Sonko, lii protéger El Malick, da koy protéger si loi. Ñu bari xamuñ loolu de. Gis nga honorable mi, article 260 code pénal protégé na ko, parce que article 260 code pénal, boo ko diffamé moom, boo ko diffamé, daf lay xamal ne képp ku nekk membre de l'Assemblée nationale, boo ko diffamé, n'est-ce pas, 4 mois ba 2 ans dafa war a dal sa kaw.
Très bien.
Te moom membre de l'Assemblée nationale, boo nekkee membre du gouvernement aussi pareil. Donc dafa am ñoo xam ne yoon daf leen protéger, te ñoom si lañ bokk, moom mii si la bokk ci yoon ñi yoon protéger bu baax a baax a baax. Léegi nag ci article 261 bi ma la wax noonu, alinéa 1 bi ñii la protéger, ñii boo leen saaga quoi, injure bu dal seen kaw ak membre gouvernement. Mais alinéa 2 bi envers les particuliers, maanaam ñun ñii daal nga téye ñu daal di ñu wax loo saf, di ñu saaga, di ñu def loo waaye yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci suñu dara. Boobaa tamit yoon dalay daan, mën na nekk dëgg 2 mois. Li ma ci metti mooy boobu daa bariwul, peine bi bariwul de, 2 mois la.
2 mois la.
2 weer. 2 weer boo ko tax te diffamation bu moo ko ëpp, parce que 3 mois ba 2 ans la article 261 ba diffamation. Te bokk na ci li ma gis nii, te ñun ñi di leen sosal, di leen waxal loo xam ne dara amu ci, di woote naan kaay leen diw génn. Maîtriser wu ma nag li mu wax carrément, mais selon lii saa kilifa gi wax ni sëñ Matar li mu expliqué nii, fee yooyu noonu yoon daf koo aaye, képp ko fi def yoon dafa war a dal sa kaw.
Très bien.
Kon kooku noonu bu yëkkatee kàddu yooyu defaale en même temps discours contraire aux bonnes mœurs, dégguma li mu wax, mais par rapport ak li ñu koy toppee ay calomnie, par rapport ak li ñu koy toppee.
Lan mooy calomnie?
Ah, calomnie comme ça saaga la rek. Ma yàlla jégal ci kàddu yi ni mu, parce que bu du ma bëgg di wax waaye yenn wax yu ñaaw yi.
Fenn nee na saaga yi ñaaw na de.
Saaga yi Ak a ñaaw, saaga yi ñaaw du juriste non.
ñaaw na de, ah. Yàlla bu ma ko dégg.
Ah non, par respect aux internautes mënuñu.
Non, yàlla bu ma ko dégg, parce que man wax dëgg yàlla, man fee yi rek, man ne leen ma fee yi nit ki lii ak lii ak lii lañ koy toppee woon, lii ak lii lay def, ñu ciy waxtaan.
Injure publique.
Waaw.
Calomnie.
Waaw.
Diffamation.
Waaw.
Appel au meurtre.
Appel au meurtre loolu day.
Ah.
Yaa ngi dégg. Non, dafa mer.
Appel au meurtre loolu non seulement day romb appel à l'insurrection, da koy romb, mais aussi day ñëwaale, day laalaal sax article 80.
80.
Parce que day indi insécurité.
Waaw. Ma la jàppee.
Menace yooyu yëpp.
Menace, insécurité publique day dugg. Mais dama am lu ma ci bëgg a comprendre.
Mooy.
Appel bi, appel racial, ethnique, parce que c'est très important, loi dafay leeral. Ndax nit ki da nga woote ay xet, wala diw kaay leen génne, wala sama waa kër nañ leen génne, wala diw bu lii bu amee ñii nañ génne, ñii daal nañ génne daal dal ci kaw ñii. Man comprendre ma seen histoire.
Mais daal buñ ci tolloo nga may ma loolu, dégg nga.
Waaw, man comprendre ma seen histoire yi. Mais ak lu ci mën a am par rapport ak lii ma jot a dégg nii nii, ndaw si nii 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 moom 10 ans d'emprisonnement sax mën na ko ci fekk.
10 ans.
Billaay wallaay, li ma jot a dégg nii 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 ne moom la def, 10 ans d'emprisonnement sax mën na ko ci fekk. Mais malheureusement léegi da ngay gis ne juge bi wala juge yi dañuy baale ay un mois, wala ñu ne la liberté provisoire wala sursis, nga dem toog sa kër. Te pourtant li nga def jëy bu doy waar la, bu gravissime, parce que saagante yu ñaaw yi, waxante yenn kàddu yi, ba pare woote ay woote yoo xam ne ay woote xet la, wala woote yoo xam ne kaay leen ñu dem songi nit.
Wala kaay leen ñu def naka sul noonu nit, kàddu yu mel noonu bu wàccee ci espace public rek, yoon dafa war a def liggéeyam. Jarul plainte, loolu du yoonu plainte nekku ci. Yoonu plainte nekk si toutefois mu wàccee espace public rek, procureur dafa war a autosaisir. Kon lu mel noonu bu amee, ah, wax dëgg Yàlla, kii di, n'est-ce pas, arrêté nañ ko ni. Mandat de dépôt la jëm.
Mandat de dépôt.
Mandat de dépôt la jëm.
Mais xanaa ñoom ñiy seet duñ faral di gis yi.
Waaw, xam naa gisul boppam.
Amara?
Des fois nga seet doo gis sa bopp.
Ñoom ñuy petaaw xanaa duñ faral di gis li.
Ba njëkk gis. Waa ji kaa fa mu demee. Moom da doon live, da doon def live. Da doon def live, am kenn commentaire yi gars yi sonal ko. Xam nga sooy def live, ñëpp mënuñ la bëgg. Yërënte bi kenn ñëpp bëgguñ ko woon. Yow mii ñëpp bëgguñ la woon. Am na yenn degré yooyu ànd yooyu toll si wàllu spiritualité.
C'est vrai.
Yii lii du la dal, du la attrapé. Yow yaa ngi tontu kuy commentaire, mu ngi mel ni Matar nga saaga ko si commentaire, Matar toog di la tontu. C'est-à-dire que problème bi loolu la. Kon moom kan la am, kan la amul problème. Man lii su ma ko tegoon fii léegi, parce que doom ji même Même su ma ko tegoon dañ may jàpp.
Ëpp naa teg. Dañ lay woo de.
Ñi may tëj.
Tege dañ lay Ak ban ak kan?
Mais doom ji wax na. Doom ji di la wax.
Waaw.
Ki jotewut ak kenn dara.
Doom.
Te dara bu doon lee dara sax, war ngeen ko considérer comme seen moroomu yaay. Tey jii seen yaay bu stressé wu mbaa mu nekk ci ay problème, mën naa toog soulagé wu yooyu noonu. Nit da ngay am un peu de respect sax. Nit da ngay am respect ci ku la féete mag.
Doom ji la, mais moom li mu wax.
Waaru naa de.
Du kàddu Du kàddu waajur de.
Affaire bi doy na. Affaire bi doy na waar.
Doy na waar.
Parce que gars yi, éducation, gars yi war nañu xoolaat suñu.
D'accord, jërëjëf Matar. Ñu dem ci le fils du procureur Abdou Karim Diop.
Waaw, mën nga décrire exactement la la def.
Ah, Matar, dañ ciy ñëw wala?
Waaye mooy.
Waaw Matar, waaw Matar.
Allez-y, s'il te plaît.
Matar, ñëwal.
Dossier boobu.
Waaw.
Dossier de justice la. Waaye ki nga xam ne moom mooy le fils du procureur Abdou Karim Diop, dañ ko placé en garde à vue pour abus de confiance ak ginnaaw ñaari plainte yu ñu déposé. Sànq maa ngi lay waxal naan la ba ñuy wax mbiru sport bi, football bi, que moom loolu moo ko dal. Dafa jël confiance yu nit, maanaam wor nit ci ay kaddu. Parce que jàpp na ne moom entrepreneur la, mais aussi président du centre académique Teranga. Centre buy former ay ndaw ci wàllu football. Mais le 18 septembre 2025 dafa am ñaari.